Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala asrafil anbiyai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi seetaan Ali Imran TV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amaan nañ mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii ñu tuddee Majaalisul Quran, di jotaayu Alquran. Ñu di ko amal fii ci biir seen YouTube bu Ali Imran TV. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy ahlul Quran, ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ne ci biir réew mi, nekk bitim réew. Niñ ko baaxoo defee, ñëwati nañ fas ci yéene ànd ak yéen waxtaane téere bi, ndax afalaa yatadabbaruuna alquran. Alquran dafa soxla ñu di ko settantal, dafa soxla ñu di ko jàng, waaye dafa soxla itam ñu di ko gëstu. Mu bari lool yu mu làmboo, yoo xam ne moom la ñuy tudde sax ulumul quran. Loolu njàngin yi ci la bokk, tafsir ko ci la bokk, waaye xereñe ko ci riwaayaat yi yépp ci la bokk. Looloo tax ki jàng alquran ba mokkal ko dim kaang, amaat beneen liggéey bu rëy bu ko defee, mooy nag gëstuwaat nag xereñe téere bi. Ci nga yëgee ne alquran dundum nit la, ndax lim làmboo ci alquran dafa bari. Mbokk yi, bëgg nañ lool ci ni ngeen di toppee seen jotaay bii di jotaayu alquran. Ma delluwaat dalal sama xarit imaam Aboubacar Traoré, niñ ko baaxoo àndeek moom ci jotaay bi, mu nekk suñu wéttal di waxtaan ak ñun ci téere bi, ndax borom bi subhaanahu wa taala defal na ko ci xéewal, defal ko ci tawféexi, mu bokk ci ñi nga xam ne ndaw lañ, waaye di dund alquran ba noppi di ko jéem a xereñe. Amaan nañ mbégte ci dalalaat ko ci jotaay bi. Imaam Aboubacar, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ya cheikhana al jalil Sëriñ Mbàkke Sylla.
Gannaaw biñ la nuyoo, ñoo ngi lay dalalaat ci sa jotaayu bopp ci Ali Imran TV.
Macha Allah, kontaan nañu lool ci dalal bi ak ci bokk bi ñu bokk jotaay bi di jàppalante ci alquranul karim.
Macha Allah.
Ndax mooy projet bu gën a rëy ci kaw suuf.
Wallahi.
Projet alquran.
Ko wooyee ne constitution la moom alquran. Wax ne mooy constitution wu jullit ñi.
Wallahi. Wallahi, dusturul muslimin mooy suñu constitution, mooy suñu système, mooy suñu lépp, suñu force moom la. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, bi maana izzukum wa sharafukum wa nahdatukum wa taqaddumukum wa tharwatukum, xayraatukum fi dunya wal axira, yëpp alquran la.
Macha Allah, moom alquran moo mel noonu. Kon imaam, jërëjëf. Nga xam ne kon buñ la déggee bu baax, dañoo war a wax ne alquran xayaatuna. Maanaam Alquran ci boppam mooy suñu dund.
Wallahi. Le Coran, notre vie.
Waaw, le Coran, notre vie.
Waaw.
Loolu tey boo ko doon firi, nga xam ne tey nit ki danaan alquran mooy sama dund. Loolu nan lay nekkee ak dundam moom alquranul karim?
Waaw, lu yomb la, nekkul lu compliqué. Xam nga yenn saa yi nit mooy seen dara, xool ko ni rek. Boo nee nit ki ana say dàll rek, la muy njëkk xalaat mooy est-ce que dàll yi réerul wala nëbboo ko. Xam nga dugg na ci complication. Mais mënoon naa sëgg rek xool ci suuf. Mais ni nga ko laajee rek mu foog ne mbir ma lu compliqué la. Li ma bëgg a wax foofu mooy suñ nee dañuy def alxuraan mu nekk suñu constitution wala suñu dund wala mu nekk système, ku ne dina ne ah, loolu dafa compliqué, nangam dafay métti. Mais alors que alxuraan waxeewul noonu. Ndax bokk na si critères yi ñu bëgg a waxtaanee te mooy at taysir. Kon Yàlla da ko yombal ba ñu ko mën a ñu mën koo maanaa dund, def ko système, def ko li nga xam ne mooy constitution, def ko loi, def ko lu nekk. Loolu nag nekkul loo xamante ni bi lu extraordinaire la, mais c'est facile. Parce que dafa mel ni tey exemple téléphone bi nga yor, bi nga ko jëndee mu nekk lu bees, wala matériel électronique bu mu mën a doon, day ànd ak benn menu wala catalogue wala benn kii boo xam notice boo xam ne ci ngay xool ñu ne lii nii lay doxee, nii lay doxee, loo xam ne mooy tax téléphone bi wala appareil mën a dox à 100% sans problème. Yàlla mi bind doomu aadama tamit noonu la jëlee alxuraan jox ñu ko mu nekk catalogue doomu aadama boo xamante ne bii su ko toppee rek dund bi day yomb, lépp yomb, ñaari dund niveau yëpp day yomb, àllaaxira ak àddina.
Allahu akbar.
Incha Allah.
Kon noonu la, moo tax alquran kon ak dund la. Daa mel ne téere bi téere barkeelu la, dëgg la.
Wallaay, mubaaraka.
Waaye téere saafara la. Téere yërmande la.
Ndeysaan.
Waaye téere hidaaya la. Hidaaya bu ñu ko waxee dafa mel ne mooy gindeeku.
Gindeeku.
Waaye mooy luy orienté nit ci maanaam ci fànn yëpp. Nga xam ne alquran bàyyiwul benn fànn.
Déedéet.
Lu ne lépp lu nit ki dugg rek, Alquranul karim war naa ñëw orienté ko ba mu xam fi muy taxaw.
Déedéet. Wallaay, xam nga ñu bari tey buñ ne alquran comme ni inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam, mooy leadership.
Waaw.
Leadership. Réew mu nekk fekk amul leader bu baax rek, réew mu du dem fenn. Xoolal réew yu développé yépp, dañu am ay leader yoo xam ne yu extraordinaire, moo tax réew yooyu mën a tegu ci yoon. Moo tax Alxuraan bàyyiwul dara. Bu ñu ne yahdi lillati hiya aqwam, ñu bari dañuy foog ne julli, woor, dem aji màkk, ñëw, xaraam na, dagan na, tuuku jeex na. Mais lépp la, c'est l'ensemble, c'est général. Moo tax yenent bi nekkoon leader. Bi mu nekkee leader, gis nga fi mu yóbbu xeet mi, niveau bi mu leen yóbbu, dimension bi ñu ñëw ba ñu dem ba ñu maanaa yilif addina bi yépp. 8 siècles la l'islam yilif addina bi, te lépp secret Alquran la. Te ñi ko incarné woon dañu nekkoon ay nit ñoo xamante ay leader lañu woon, rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Donc boo demee ci marché ñoo la fa mën, ci économie bi ñoo la fa mën, boo demee ci jàkka ñoo la fa mën, boo demee ci xiyaamu leel ñoo la fa mën, boo demee ci respecté li ñuy wax loi wala constitution wala nekk ay patriote ñoo la fa mën. Muy ñoom Ali ibn Abi Talib, ñoom Bilal, ñoom Suhayb ar-Rumi, ñoom Salman al-Farisi, ñoom Abu Bakr Siddiq, Umar ibnul Xattab, saxaaba yi tedd yooyu ànd ak Yonent bi nekk ay camp forêt yu mag a mag, macha Allah.
Alquran kon day tàggat nit, day former nit, def ko mu nekk leader.
C'est ça, ma ngoog.
Am solo. Ñaari aaya yi nga tudd yëpp, benn bu ne dafa am lu mu yor ci ay, Oustaz Alioune Sall mooy wax ñamatoos.
Waaw.
Ne saar yi daa bari ay ñamatoos.
Macha Allah, waaw.
Waaye ñaari aaya yi nga tudd yëpp, benn bu ne daa am ay ñamatoos yi boppam.
Wallahi.
Bi nga ne inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Wallahi.
Xam nga loolu li ci nekk kenn xamul nu mu toll.
Kenn xamul nu mu toll.
Waaye gaa yi nga wax léegi, nga xam ne lu jiitu rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bayun an zikrillah, da ngay dem boo Borom bi subhanahu wa taala wax ne fii buyutin Azina Allahu an turfaa wa yuskara fiha ismu yusabbihuna lahu bil xudwi wal asal.
Wallahi.
War a wax nag rijaalun.
Rijaalun.
Waaw.
Allahu akbar.
Mu nekk ay champion yoo xam ne laa tulhihim tijaratun wala bayun an zikrillah. Imaam, Alquran day def nit kon mu nekk leader.
Mu nekk leader, mu nekk ponkal, mu nekk, c'est-à-dire xam nga nit ñu ordinaire am nañ, mais l'islam ku mu formé rek dootoo nekk nit ku ordinaire, da ngay doon nit ki extraordinaire. Te nit ku extraordinaire kooku mooy def ay fait yu extraordinaire, parce que dafay génn dimension bi nga xam ne bu simple la, boo xamante ne bu wàcc de trop, maanaam li koy xëcc ci kaw suuf mu rester sur terre, nga xam ne du am benn valeur. Alxuraan na day ñëw nag ikkiti ko nag, nga xam ne day nekk ci kaw suuf mais day jokkook asamaan. Moo tax muy nekk nit ku kawe, nit ku fort. Léegi nag li mu bëgg a wax foofu mooy lii matérielu àddina yii nii ak poñotu àddina yi du ko téye, du ko taxa maanaa jaay ngorom, du ko taxa doon nit ku bon, du ko taxa def lu bon, du ko taxa mooy Yàlla, du tax moom mu détruire ay nation wala ay nit wala yàqal ay nit wala dundee façon boo xam ne ngir rek intérêt, parce que àddina rek la visé. Mais moom dafay romb dimension àddina bi, nekk ci beneen dimension boo xam ne ki muy àndal mooy suñu Borom, muy maiyatullah. Ndax nit ki buy jàng Alquran mi ngi ànd ak Borom bi subhanahu wa taala, mi ngi wax di communiquer ak Borom bi subhanahu wa taala. Kon ana ban niveau moo gën a kawe bi kii nga xam ne buy communiquer Yàlla lay communiquer? Tey jii nii bu ma toogoon ak président de la République Macky Sall, damay kontaan, moo xam ne président laay waxal. Loolu titre boobu day mel ni ci man maa ngi dugg aljanna. Waaye fa ma baaluka ki nga xam ne dafa toog di wax ak Borom bi subhanahu wa taala, muy wax, Borom bi subhanahu wa taala di ko tontu, muy si julli, muy wax fekk Borom bi mooy wax ci làmmiñam, muy jàng bi muy jàng Alquranul Karim. Moo tax saxaaba yi amoon dimension bu kawe boobu.
Imaam, waxaat nga lu am solo. Léeg-léeg nit lu mu jàpp ne moom nit ki dafa ñàkk solo, ñàkk solo. Léeg-léeg mu toog ak kilifa, ñu naw ko ci loolu ba Solo.
Wallaahi.
Waaw, yow kilifa gi nga àndal photo moom mooy kan? Ah, waaye nag yow dara nga de, parce que diw nga àndal. Wala koo doon waxal téléphone léegi diw. Léegi nag kii wax ak Yàlla.
Allahu akbar.
Ca màggaayam. Kon kooku rek bu ñu waxee ne mooy xayrukum, loolu day tegtale ne kooku xayrukum.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp, imaam, li nga wax léegi ci Alxuraan day def nit mu nekk kilifa. Dama ciy dégg lu am solo.
Dëgg la.
Mooy dama doon bëgg tey nit ku jub nga xam ne dañ koy dénk kees du ko lekk.
Dëgg la.
Mu teg lépp ci yoon, dara du sikk. Buñ ko laajee lu tax nga mel nii, mu ne parce que jàngkatu Alxuraan la.
Allahu akbar.
Waa ji doon jàmbaar ci pénc mi, doon modèle boo xamante ne ñëpp a ciy dellu ginnaaw. Ñu ne lu tax nga mel nii? Mu ne parce que donga daara laa.
Dëgg la.
C'est-à-dire loolu mooy sagal Alxuraan.
Loolu mooy sagal Alxuraan. Dëgg la.
Bala ñoo gën a sori, imam, Borom bi day wax ci téere bi ne wala xad yassarna alqur'ana li zikri fa hal min mudakkir.
Macha Allah.
Léegi Alquran kon doonul lu jafe. Suñ Borom ne maa la yombalal li nga xamante ne lu yomb li. Waaw, kon fa sanu yassiruhu Imam, Alquran gan xeetu taysiir moo ci nekk?
lil yusra. Waaw. Waaw, macha Allah, dafa bokk ci xasaisu Alquran yi nga xam ne Yàlla moom rek la ko jegleel, mooy daf ko yombal, daf ko facilité.
Nga xam ne ku ne am na si accès, ku ne mun na ci góorgóorlu, ku ne mun na ci jël wàllam lu ko neex, fu mu yem rek moom moo fa yemal boppam. Moo tax aaya boobu daanaka ñëw na ñeenti yoon ci Alquran. Yàlla di ñu won ne dafa yombal Alquranul Karim, daf ko maanaam facilité ba nga xam ne ku ne mun na cee góorgóorlu.
Muy wala xad
Yassarna alquran li zikri. Mu ne suratu Mariam ne: fa innama yassarnaahu bi lisaanik litubashshira bihi almuttaqin wa tundira bihi qawman ludda.
Masha Allah.
Mu waxaat ko suratu Duxaan, mu ne: fa innama yassarnaahu bi lisaanika laallahum yatadakkaruun.
Allahu akbar.
Mu waxaat ko suratul Qamar ñeenti yoon.
Ñeenti yoon.
Wa laqad yassarna alqur'ana lidikri fa hal min muddakir. Waaw, kon Yàlla ne man maa yombal Alquran ñeel ñi nga xam ne pare nañ pour jàng ko. Fa hal min muddakir.
Mais imaam, damay dégg ñu ne Alxuraan, maanaam jàng ko yombut. Léeg-léeg sax jàngalekat yi ne ñu yonent Yàlla Muhammad bi ko Jibril di jàngal Alxuraan, ba mu ko ne iqra, sonn na fa.
sallallahu alayhi wa sallam,
Ba tax léeg-léeg ñu jël xale ci daara dóor ko, wala ñu jéngu ko, wala mu yalwaani, ñi ñëpp ku ne fanaan nga guddi goo xam ne.
Dëgg la.
Wala léeg-léeg nga jàng téere bi ba ak ci aaya joo xam ne man am na aaya yoo xam ne may fàttali du souvenir yu neex.
Dëgg.
Ndax yu méttee métti la.
Dëgg la de.
Waaye yooyu yëpp dañ leen naan téere bi moo metti, moo tax mu demee noonu. Loolu noo koy comparé?
Macha Allah.
Dafa yomb.
Moom nga xam nga Alquran amul taarud. Ça veut dire li ci Yàlla def ba mu ne: law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah.
Allah.
Diisaay bi, inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu. Donc diisaay boobu ci nekk noonu, loolu réel la. Léegi nag bu ko bàyyeewoon noonu, kon nit du ko antan. Léegi Yàlla oyofal ko, yombal ko, fa innama yassarnaahu bi lisaanik. Yàlla ci kàttanam mu oyofal ko. Waaye nag dafa fekk ni doomu aadama lépp lu mu am rek te sonn ci rek du ko am, du xam valeur am. Léegi moo tax nag Yàlla day bëgg nit sonn ci dara ngir xam valeur am, mu def ay effort ngir xam valeur am. Da ngay gis anglophone yi sax dañuy wax ne difficult roads lead to beautiful destinations. Waaw.
Ñu ne lan, imaam?
Waaw.
Xóot na kat.
Moo ngoog, mu ne yoon bu jafe moo lay yóbbu envers chemin boo xam ne wala ci destination boo xam ne bu neex la. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, moo ngoog, destination boo xam ne dafay rafet.
Yoon bu jafe mooy tax nit ki àgg ci ay xéewal.
Def, waaw. Abdou Diouf, fii lañ ko laaj, ñu ne ko yow xam nga Abdou Diouf ñëpp a ngi ne sonnul ci àddina.
Dëgg la.
Mais biñ ko laajee dafa ne nii: ce n'est pas le chemin qui est difficile, mais c'est la difficulté qui est le chemin.
Maanaam?
Mu ne du yoon bi moom moo jafe, mais jafe-jafe mooy yoon bi. Waaw, philosophie boobu la joxe moom.
Waaw, maanaam ñu bari dañuy gis ci kaw ne dafa teel a nekk gouverneur, dafa teel a nekk premier ministre, dafa teel a nekk président, et cetera. Mu ne loolu ku koy gis ci kaw dafa mel ne dafa yomb, waaye yomb yomb boobu mooy jafe-jafe.
Mooy jafe-jafe bi. Kon ça veut dire kon dara yombul ci àddina. Léegi nag ki bëgg a jàng téere Yàlla ji, xoolal tey les formations yi ñuy def tey jii nii. Tey boo doon def BTS, bac, damay bac par exemple, mu commencé bac, premier diplôme université. Xoolal bac ni mu jafee, pression bi, jàng bi ni mu méttee, ñun ñëpp jaar nañ ci. Xoolal BTS, xoolal DTS, xoolal maîtrise, xoolal master, xoolal doctorat, jafe-jafe yooyu nga xam ne nit mooy toog indi ay mbiram, dajale, bind, teg, mu ne jàngal li ñu examiner ci, nga sonn ci lool, nekk ci ay at ngir jàng ko, nga pare gars yi wër la, ñu ne dañuy kii présenter thèse nangam nangam. Mais Yàlla téere bi nga xam ne lu ne la ci dugal, ilmul awwalina wal axirin, comme ni ko Ali kii waxee, nu mu tudd, Abdullah ibn Mas'ud: man arada al qur'ana fal yaqra al quran wala fal yatadabbari al quran fa inna fihi ilmul awwalina wal axirin. Yàlla def ci lépp ne maa farratna fil kitaabi min shay.
Allahu akbar.
Mais suñu borom ne nga jàng ko, jàng boobu nekk lu yomb. Non, non, am na lu mu laaj, am na prix boo xam ne foog nga fay ko. Dañ ne kii nu mu tuddee sax, price it what you pay, maanaam prix mooy li ngay fay, mooy coono bi. But value it what you get. Valeur nag mooy yow li nga am.
Macha Allah, macha Allah, am na solo imam. Jazakallahu xayran. Téere baa ngi noonu.
Téere baa ngi
looy wax ki nga xam ne dafa bëgg a jàng alquran? Gannaaw moom lu yomb la.
Macha Allah.
Ndekete yow bu góorgóorloo rek man.
Mu mën ko moom.
Léeg-léeg nga gis xale bu ne ci daara ji am 7 at mokkal alquran.
Macha Allah.
Waaye léeg-léeg nga gis mag moo xam ne dem na ba yaakaaroon ne dootu man alquran, mu def tuuti effort rek, borom bi subhanahu wa taala defal ko mu mokkal alquran. Looy wax ki nga xam ne dafa bëgg a jàng alquran?
Waaw, ki nga xam dafa bëgg a jàng alquran, li ci njëkk mooy mu jàpp ne lu yomb la.
La. C'est-à-dire xam nga lépp ci mind la rek. Ci xel la. Nit li mu jàpp ne maanaam lu mën a nekk la rek, parce que lépp ci xel lay commencer. Tey jii nii technologie bi ñuy dund nii wala tamit fi ñu toll, amul lenn loo xam ne doomu aadama tëb na rek defar ko. Xel moo koy imaginer, di ko xalaat, di ko togg, di ko togg, ne jàpp ne mën naa nekk, mu jéem ko mu nekk. Léegi nag nit su gëmee boppam, gëm benn projet ne lii dama ko bëgg a def, muy mokkal alquran, muy mokkal benn texte, muy lu mu mën a doon rek, bu ko gëmee rek, def ko ci xelam rek, bu defee effort rek, Yàlla dimbali ko. Li koy waral moom mooy Yàlla dafa ne wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l ardi jamian minhu. Muy Yàlla mooy tàggat lépp lu ko wër ci asamaan ak suuf ngir loolu mën a réaliser ko. Loolu pouvoir boobu Yàlla doomu aadama la ko jox. Nga xam ne su bëggee dara nii, lépp dafay mujjee doon benn genre, ni ñu koy waxeetee sax, benn genre mbindeef boo xam ne dafay soppaliku ànd ak moom, mu koy dimbali. Fréquence yeeg possibilité yeeg lépp, yoon yëpp ay ubbeeku ci kanamam. Léegi lii des rek mooy moom mu def effort. Moo tax Yàlla ba mu ne wa laqad yassarna alquran li zikr, dafa ne fa hal min muddakir, est-ce que am na ñu pare? Gannaaw bi ma yombalee alquran ñeel ñi ko bëgg a jàng, mu ne est-ce que am na ñu pare?
Kon ku pare rek mën ngaa mokkal.
Bu pare rek mën ngaa mokkal.
Nga xam ne mën na maa joxe exemple ci ku mel ne yow. Yow il paraît que bi ngay mokkal alxuraan, yaa jàngal sa bopp ba mokkal.
Dëgg la.
Xëy na jàngal nañ la ba nga firi ji, mais yaa def effort ba mokkal.
Dëgg la, mangoog.
Kon léegi looy wax ki nga xam ne mi ngi lay seetaan te bëgg a def noonu moom it ba mokkal alxuraan?
Waaw, mooy na gérer temps am. Maanaam li ñuy wax la gestion du temps. Xam nga temps, Temps dañ ko war a fonk dëgg dëgg dëgg.
Surtout temps.
Te li ci yéeg mooy alquran dafa waat ci mboolem xeetu waxtu. Wal ASR, wal duha, wal layli, wan nahaari, yëpp, wal fajri. Waaw, yooyu yëpp, temps yëpp.
Ndax solo sum jox temps.
Ndax solo bi mu jox temps. Wal ASR, mais mu ne innal insana la fi xusr. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ni'mataani maghbunun fihima kathirun min annas, as-sihhatu wal faraax. Mu ne ñaari xéewale ngi nii, ñaari trésor, ñaari opportunité yoo xam ne doomu aadama bu ne daf ko waroon saisir, fexe ba la mu bëgg a def yëpp mu def ko ci. Mais ñu ëpp si nit ñi dañ ko sàggane, dañ ko sàggane, dañuy bàyyi le temps passe comme ça.
Wallaahi, wallaahi.
Te xoolal temps nu mel rek. Boo xoolee tey ñaata seconde moo nekk ci benn minute? Ñaata seconde moo nekk ci benn heure? Ci benn waxtu? Ci benn journée? Bari na. Loolu yëpp nga bàyyi ko muy dem ni comme ça. Léegi nag temps boobu ngay fexe ba maîtriser, nga organiser ko. Soo ko organiser, lépp loo bëgg a def rek di nga ko mën a, parce que Yàlla fe ne awalam nuammirukum ma yatadakkaru fihi man tadakkar. Parce que dama leen jox 50 ans, 100 ans, 90 ans, 70 ans pour ngeen réaliser seeni projet, pour ngeen atteindre seen mission, pour but bi nga xam ne moo ngeen am, moom mooy am ngërmaane Yàlla ëllëg, ngeen mën koo am. Léegi nag temps boobu Yàlla jox ñu ko nag, ñun ñu koy fowee. Léegi nag nit loolu la war a métti. Léegi nag soo demee sax ba ñàkk temps, ñu ne nit dafa ñàkk temps, si biir ñàkk temps boobu mën nga créer ci biir ñàkk temps boobu temps boo xam ne da lay permettre nga jàng alxuraan. Loolu lan laa bëgg a wax foofu tey jii nii. Tey ku nekk si ñun ñaar am na fu mu jóge. Yaa ngi jógee Scat Urbam, fa lañ dajee ñëw. Man ma jóge Colobane. Diggante Colobane ak Géejawaay par exemple, ñaata minute la? 15 minutes.
Bi nga toogee noonu war nga
Benn aaya, benn aaya. Wadduha, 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 Colobane ba fii. Xanaa dina mokk.
Wadduha moom day mokk moom.
Ah, day mokk.
Waaw, Pape Doudou, jël leen boobu.
Waaw, bés bu nekk benn rek. Waaw.
Def ko muy sa wér.
Waaw.
Nga mokkal.
Booy ñibbi tamit, bu la neexee nga ne ah, sama xel dafa naqari. Lépp répété waatal wadduha, wadduha. Bu dee nga ne aaya daa gudd, xoolal aaya yi gàtt yi. Du jeex ci alxuraan, ëpp na 1000 aaya yi gàtt yi. Léegi boo amee 1000 aaya yi gàtt, am nga lu bari ci alxuraan. Forcé wuñ la ne foog nga jàng Baqara ba Naas, nga tartib, maanaam tartib ko. Mais fu la neex sax mun nga faa jël Fatiha rek lañ la obligé ne faaw nga mokkal ko min awwalihi ila axirihi. À part moom tey moo waxoon bismillah rahmaan rahim, ma jàng Fatiha ci julli, ma ne tooha, ma rukkoo, julli ji baax na, yàquwul. Waaw.
Xëy na nag boo dolli woon dara
mooy gën, waaye yàquwul. Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy benn aaya boobu nag bu ko xeeb, du dara. Maanaam ne lii du dara wala dafa tuuti. Kon système jàng alxuraan, nit ki moo koy kiiwal boobu. Beneen bi moom mooy tey jii de nit dina génn tey dem di joxe benn mission wala benn service. Bi ngay dem sa oto nga déglu, bu la neexee defal benn aaya rek. Léegi technologie bi egg na foofu, mu koy répété rek, nga koy déglu rek, di ko déglu. Dina dem ba benn moment sax yaa koy waxal sa bopp. Dem nga banque toog war a def versement, génnal sa jukki wala sa kii nu mu tuddee sax, sa portable. Parce que gis nga li may wax toujours rek, nga baal ma, dama ne tubaab yi dañoo bokk ci ñi gën a sàmm alxuraan ci kaw suuf. Waaw, su ma nee tubaab mooy occidentaux yi nga xam ne tey xëy na sax gëmuñu alxuraan, wala bu ñu ko gëmee pare wuñ pour topp ko, parce que déppoowul.
Maanaam yitte yi ñu doon def sàmm alxuraan taxut.
Taxul.
Mooy parewuñ pour topp ko.
Waaye Yàlla leen ko nattoo.
Suñ borom sàmm na ci Alxuraan.
Moo ngoog, mooy leen ko nattoo, parce que Yàlla bi mu ne wa inna lahu la xaafizun, ñëpp la boole ñi koy sàmm.
Dëgg la.
Moo xam directement wala indirectement. Mooy ba ñu defaree portable ba wax ngoog, yow nga kii sa application mu nekk ci. Bu njëkk da nga daan am problème, nga ne ah, samay jukki de su ma ko naree gàddu def sama poche, mun naa dugg ak moom si douche wala fenn. Nga bàyyi kaamil ba foofu, jël sa téléphone. Foo dem rek nga ubbi. Bi nga toogee nag ci banque bi nag di xaar sa kii, sa numéro, mais jàngal benn aaya, jàngal ñaari aaya, jàngal benn hizib, jàngal, jàngal, jàngal. Donc yooyu mooy yi nga xamante ne dañ ko war a saisir. Mu am ñaari waxtu yoo xam ne tamit noo xat-xat, yaakaar naa dina fekk nga nekk sa kër wala nga xaw a féex. Diggante timis ak gee dafa gàtt lool. Boo demee jàkka ja, boo paree bul ñibbi sa kër, xaaral, xaaral gee. Une heure de temps boobu mun nga si jàng même bu dee benn aaya. Bu dee ñu mel ni yow, mun nañ fa jàng juróomi xisib, 10 xisib. Beneen bi moom mooy après fajar, avant fajar wala après fajar, wa qur'aan al fajr, inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan. Après fajar tamit, bu nga bañ a mel ni man nga xam damay julli fajar tëdd nelaw, waaye nga fexe jàng alquran ba sa heure liggéey jot wala sa heure xëy, wala nga teel a dem sa bureau installé wu balaa waxtu liggéey di jot, nga génnee sa jukki nga jàng. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ku ko pratiqué woon tey, benn la ci yi nga xam ne wala yenn la ci yi nga xam ne mun na yombalal nit ki mokkal alquranul karim.
Macha Allah, jazakallahu xayran imaam. Loolu am solo boo xamante ne man ak ñi ñuy seetaan ñëpp, buñ ko defee yitte, danañ gën a juboo ak téere bi, waaye danañ ci gën a am ab cër.
Amiin wa
Te ku góorgóorlu mokkal. Moo tax tey ñu doon waxtaane yombuk alquran, yombal ak jàppandal gi nga xam ne moom la ci borom bi subhanahu wa taala def. Ndax alquran wàccut ci suñu làkk, ci làkku yaaram la wàcc. Waaye ñun ñi nga xam ne ay ajam lañ, liñ ciy mokkalal, rawatina suñu réew yi, bari na réew yoo xamante ne seenu làkk ci la alquran wàcc, waaye mokkalaluñ lu toll noonu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mooy maye, mooy def tawféex ci nit mokkal alquran Baqara ba Naasi. Loolu tawféexi borom bi la. Fardul kifaaya la it. Waaye góorgóorlu nag ba am dara ci alquran, loolu fardul ayni la. Imaam, ma bàyyi ñu barkeelu lenn ci ayatil quranil karim, door a yëkkati jotaay bi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العظيم.
Jazakallahu xayran.
Amiin wa iyaakum yaa
Aaya ji nga jàng, dégg naa ci baat boo xam ne lim ñëw ci alquran bëriwut.
Dëgg la.
Waaye saa su nekk muy gën a feeñ, di gën a wone ay résultats. Muy baatu li yuzhirahu
ala diini kulli.
Daa mel ne ñëw na ñetti yoon ci alquranul karim.
Dëgg la.
Su ma juumut, ca suuratu Tawba.
Dëgg la.
Suurat al Fathi.
Mu ngoog.
Ak suuratu Saf.
Su ndogg mu ngoog.
Borom bi subhanahu wa taala di wax ne diine ji moom day feeñ, day jëm kaw. Benn bu ne mu teg ci walaw kariha.
Walaw kariha, waaw.
Donte naqari na ñoom diw sàngam, donte naqari na leen, teewul alquran day gën a yokk ci kaw.
Dëgg la, dëgg la.
Imaam, ban dénkaane ngay joxe ci alquranul karim, muy wasiya boo xamante ne da nga koy dénk li kulli muslimin, rawatina ñi nga xamante ne ñi ngi jàkkaarloo ak Ali Imran TV, ngir ñu gën a def alquran muy buum boo xamante ne dañ koy jàpp? Sëriñ Tuubaa ba mu ko doon woy, dafa waxoon alquran ne ko maasikan bil kitaabi maska dariri. Nee na nga xamante ne noonu la silmaxa di jàppe ci yat.
Waaw.
Kon de di jéggi tali bi ñu ngi koy jéggil, nee na ni muy jàppe ci yat wi, Sëriñ Tuubaa nee na noonu laa jàppe ci alquran.
Allahu akbar.
Kon alquran ndekete buum la goo xam ne dañ koy jàpp, dañ koy yëg.
Dëgg la.
Tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwatil wusqa lati hiya nuur.
Allahu akbar.
Loolu la wax ne kon damaa ngoy ci alquranul karim, buum googu téye ko ba mu dëgg.
Waaw.
Imaam, yan kàddu ngay tàgg?
Wallahi, waxaat na sax ne wa man araada al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli. Xoolal ma lii rek, ndeysaan.
Koo xam ne bëgg naa àgg ci boroomam, na topp sunna si yonent bi alayhi salaam.
Te ci alquran rek nga mën a topp, mën a àgg ci borom.
Imaam waxaan na ne adim tilawatan min al kitaabi.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné.
Léegi nag Conseil ci wàll boobu, ñu wéeru ci waxu mag ñeek waxu borom subhanahu wa taala, mooy bari na si ñun li ñuy yàq ci temps.
nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.
Temps boobu ñu jël ko, ñu jox ko alquranul karim. Damay joxe exemple rek. Par exemple, Ku mel ni man nga xam damay bëgg a football. Match yi may seetaan 90 minutes. Léegi nag mu ne léegi jël naa 90 minutes boobu jox naa ko alquran.
Allahu akbar.
Waaw, il faut nga bàyyi dara ngir dara. Adduna noonu la, lépp looy def rek am na leneen loo mënoon a def, nga bàyyi ko jëm ci loola. Kon da ngay xool li nga xam ne soo ko defee moo gën la nga doon def, nga def ko, te dara munta gën alquranul karim. Kon bàyyi caaxaan yooyu wala yi nga xam ne ay mbir la yoo xam ne du la amal njëriñ àddina ak àllaaxira, parce que jour bi ngay seetaan ñi ngi koy fay ay milliards, waaye yow lan nga ci gagné? Dara. Yenn saa yi nga mer bay bëgg, yenn saa yi nga kontaan ba tàggoog sa sago. Kon nag 90 minutes boobu jox ko alquranul karim. Am na film yoo doon seetaan wala yenn programme, bàyyi ko, jox ko alquranul karim. Am na benn maire boo xam ne ndeysaan moom Yàlla daf ko nattoo lire journal. Moom journaux yëpp lay lire.
Dëgg la.
Bu xëyee loolu lay nekk. Mu ne dafa bëgg a jàng alxuraan.
Am na de, wallaay.
Li mu ñu ne ko léegi li ngay temps bi ngay def ci journaux yi, def ko ci alxuraanul karim. Ba mu ko defee dem na ba presque ay suratu Yaasin.
Allahu
Mi ngi noonu, te terewul sax dina def résumé, jàng yenn journaux yi. Yitte la rek. Kon loolu laay dénk mboolem xeetu jullit, mbokku sénégalais yi, mooy nañu def sacrifice, parce que sacrifice moo lay may yenn yi, mooy nga bàyyi yenn yi nga xamante ne dañuy wax ne ñeente ngi ni maanaa ennemi doomu aadama la, te ay comportement yi bon lañ. Muy ragal, mooy mauvaise habitude yi. Mauvaise habitude yi da cee bokk, mooy yow temps bii nga yor bi la Yàlla jox, fi nga ko war a def defoo ko fa, wala nga def ko ci loo xamante dina la neex ni, mais du la amal solo ëllëg. Kon nag foog nga comprendre loolu, xoolaat sa temps bu baax, nga gérer ko, nga nekk sa leaderu bopp, parce que nit ki balaa muy nekk leaderu keneen, mooy nekk leaderu boppam.
Macha Allah.
Ba pare. Asalaamaaleykum wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf imam, yal na Yàlla teral la.
Amiin, amiin.
Barkeb alquran.
Amiin, amiin.
terale alquran, Terale ko képp koo xamante ne yaa ngi tedde ci alquranul karim ak di jàppale ñooñu alquran.
Amiin.
Mbokk yi, jaajëfalaat nañ leen bu baax a baax, bég lool nag ci ni ngeen toppee jotaay bii di Jotaayu alquran.
Incha Allah.
Sëriñ daara yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan di ci bég, di ci ànd ak ñun, ndax suñu yitte du dara lu dul jullit yi bëgg alquran.
Dëgg la.
Suñu yitte du dara lu dul jullit yi sawar ci njàngum alquran, waaye suñu yitte du dara lu dul génnee yenn ci yi nga xam ne mi ngi ci biir téere bi. Cant ngërëm ñeel na leen. Yal na Yàlla sàmm leen te sàmm ñu. Yal na Yàlla def alquran mu wétali ñu ci suñu bàmmeel.
Amiin, amiin.
Yal nañu leeral fa lëndëm amee.
Amiin, amiin,
waaye yal nañu jàppandi la suñu mbir. Jaajëfal bu baax a baax équipe technique bu Ali Imran TV yépp ci njiital Pape Doudou ak ñi koy jàppale ñëpp ñëpp. Jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy soppee ak am di jàmm yi di jàpp ci liggéey bi, di ci dugal seenu ñaq ba saa su nekk bu ngeen xoolee gis ne yokkute mi ngi am. Yal na Yàlla yokku leen. Jël cantu ñooñu teg ko ci loxol madame Diop, soxna Fat Diallo mi dox suñu diggante ak ñoom, mu àggale ñu ko ci képp koo xamante ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi. Jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Sall mi kilifa kër gi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Lu jiw a jeexul jógu fa. Ñu dig leen daje ay bis gii di ñëw, insha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.